Asalaamaaleykum mbokki internet yi, maa ngi leen di siyaar bu baax, mbokki jullit yëpp. Waaw, tey nag dama ñëw yéen ci wàllum yokk awra bi nga xam ne maanaam doon nañ ko def sax, waaye dañ si gëjoon a publier. Waaw, moo ngi nii, foo mën a nekk ci monde bi, barki alquraanu karim, wallahi lancim, wàcc téere Yàlla bi ne képp koo def te gisoo ko, dañ lay delloo war sa xaalis. Mu nekk lu leer naññ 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 naññ. Waaw, bant boo bëgg rek, natt ko ni mu toll. Li ñuy li man ak yow nag, yow mi nga xam ne yaa ko soxla, li ñuy tàqalee ak li ñuy dimbali mooy bant bi ngay natt moom, da ngay fexe ba sa awra jóg nag. Moom kii da ngay fexe ba sa awra jóg, wut bant tolloo la ko moom na damm ko ni nga bëgg mu toll, nga natt ko ci kii bi fi mu doon lii nii. Awraw garab la, benn garab lii mooy awraam, nga natt ko ci ni nga bëgg, nga damm foofu. Yaa ngi dégg? Mais buñ la koy jox fa ma nekk, daa am lu ñuy def ci yëmi bant bi yëpp lañ koy def, la ñuy wér def ko ci. Boo ko demee nga ñu dëbbal ko ba nekk sunguf, incha Allah, nga di ko suur ci sa awra muy saxaar. Képp koo xam ne am nga ko, sa awra dina yokk comme ni nga ko bëggee, incha Allahu taala. Li nekk mooy wàllu kattan gi. Kii moom boo si naanee ku dugg ndaw suba, ku dugg ndaw ngoon, boo sëyul 30 minutes, lu ñu la ci laajoon, lu yeexal gi sax donte bariwul, mais lu ñu la ci laajoon dina koy doon la waat. Waaw, 30 minutes, loolu moom c'est garanti. Jërë ngeen jëf.